Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñi ngi nuyu mbokk yi ñuy seetaan yëpp te di leen ndokkeel ci weer wi ñu nekk, muy weeru Kazu Rajab, di weer wu tedd woo xam ne ci la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam riñaanoon dem ci sunu boroom ci bisu Kazu Rajab, mu jox ko fa yu bari. Bim ci gën a ràññee muy julli, muy laylatul isra wal mihraj. Ñun tamit ñu am ci tawféex ju rëy bu jaare ci sëriñ bi sunu yaakaar tey ak ëllëg, si Amadul sëriñ Tuba radiallahu taala anhu, muy gane àddina ak Cheikh Mahamadul Fadal. Kon su fekkee dañoo nekk fii ci jumaa ji tey, war a leeral liggéey boo xam ne ci liggéeyu xidma la bokk, te mu tombeeg weer wi ak Cheikh Mahamadul Fadal mi ci feeñ, julli it ñëw ci, kon mënuñoo ñàkk ndokkeel julli ci boppam, ndokkeel jumaa ji, ndokkeel Cheikh Mahamadul Fadal, ndax bu Muxaddamatul Xidma di yëngu ci jumaa ji, Cheikh Mahamadul Fadal xam nga ne suyee na ci rôle bu rëy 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 ci taxawaayam ak ci liggéeyam. Kon yàlla nañu Yàlla tas ci barkeem, yàlla na Yàlla def ñu yàgg koo ànd ak ñi koy jëmmal bi barakati Xaadim Rasul. Gannaaw loolu nag, li waral jataay bii ñu toog fii tey, Cheikh Abdoul Ahad Bousso Muxtaar mu toog jëmmi Sëriñ Afiya Bousso, waaye ñu toog ak sëñ Moustapha Jaxate ak sëriñ Saalihu, sëriñ Moustapha Guèye. Li ko waral mooy sëñ Moustapha Jaxate mii dafa am taxawaay bu rëy rëy boo xam ne daf koy def ci dëkk bi, ci wàllu xitma, ci wàllu social. Mu doon koo xam ne tamit warees na ko gën a jàppale bu baax a baax, ndax li muy def, mën nañu wax ne képp kuy taxawu ñu wéradi mooy loo xam ne nit ki mi ngi koy def te bëggu caa jariñu, kon da koy def ngir Yàlla rek. Daayira Muxaddamatul Xidma nag, ñun lii suñu mbir ak suñu slogan mooy fàtte suñu bopp di dimbali ay nit. Kon su ko defee, xam ngeen ne ci màggal gi jàll wala biñ màggalee ba noppi, laata ñuy màggal, man mii demoon naa Italie ngir di dox ci taalibe yi ci lépp loo xam ne gis nañ ne lu ñu war a jëmmal la ci d'abord ci ñoom, ci seen mbir, ñu ciy def ak ñoom ay waxtaan, waaye lépp loo xam ne gis nañ ne njariñ la te mu yomb foofa te mën a ñëw fii, ñu indi ko ngir jullit yi jariñoo ko. Ci laa leen leeraloon ne leen Touba dëkk la boo xam ne li muy aajowoo bari na. Yàlla dogal nag ku ñuy wax Sëriñ Ibrahima Dieng, nga xam ne nit la ku bari man-man, jaxasoo ak tubaab yi lool, ñu jox ko bopp ngir xëy na xam-xamam ak yaram, waaye tamit ak njariñam lu mu leen amal ci bopp. Di def social, di indi ay matériel ak ay garab yu bari, di ko dimbalee dëkk yu bari ci Sénégal. Barki démb rek gis naa ko Ziguinchor, mu doon dimbale ab hôpital boo xam ne dañoo manqué woon échographie, rawatina région Louga bi mu dëkk. Bi nga Yàlla dogalee nag sililu Muxaddamatul Xidma bi nekk foofu ci Toscana, ci Pisa, ma ci doon waxtaan ak ñoom, ñu jokkale ma ak ñoom. Ñu ci profité di leen nuyu, di nuyu jëwriñi Toscana yépp, sëñ Maas Caam ñoom ak jëwriñ dayre sëñ Baye Fall Jaañ ñoom, waaye sunu membre ya nga xam ne ñoo fa nekk, muy sëñ Ibrahima Sëy, sëñ Daaru Touré mu nekk Italie, sëñ Xaali Jaañ, sëñ Xaali Jaañ sant sëriñ Saliou, ak membre yëpp, sëñ Abdoulahan Njaay ñoom, ñu ngi leen di nuyu, di ko jaarale ci sëñ Assane Diop mi nga xam ne mooy jëwriñ Muxaddamatul Xidma ci diaspora bi. Yàlla dogal sëñ Ibrahima Dieng moomu taxawoon taxawaay bu rëy, indi fi walooru garab yu bari yoo xam ne bi nga xamee ne dajale nañ ko foofu, li ko indi Sénégal rek, ñoom membre yi daayira Muxaddamatul ak taalibe yi nekk foofu ñoo ko paasal bu mu toll ci valeur 2000 euros. Te lii garab yi ñu fi indi woon, biñ ko estimé fii, matoon na 100 millions. Ñu def ci liggéey boo xam ne nag district bi lañ ci lëkkalooloon, muy soxna Ndey Màggat ak médecin chef région bi. Ñu ñëw fii, képp koo xam ne hôpital nga wala fajkat bu nekk ci région bi, ñu ñëw fii xool kenn ku ne li nga ci mën a jariñoo.
Ñu jël ko def seeni liste yóbbu ko ci hôpitaux yi, ñu jariñoo ko. Xam naa ne nag boobu jàpp naa ne sëñ Moustapha buñ teeloon a jokkoo ci boobu danañ ci bàyyi xel centre dialyse bi bu baax a baax, ndax gisuma lu ko gën a far ci wutal leen ay garab. Waaw, loolu nag tax na kon bi nga xamante ne sëñ Moustapha jokkoo na ci ak sëñ Ibrahima Dieng, mu indi lii jox ko sëñ xaali ñoom muy waa daayira Moukhaddamatoul Khidma ba fa nekk, ñoom ñoo ko paasalaat mu ñëw andi ko ci daayira bi. Kon loo tax sëñ Moustapha ñu ñëw nii di ko réceptionné ngir jébbal ko centre dialyse bi. Xam naa lu aju ci garab yi ak la muy jariñ, bu ma ko joxee dina ko leeral. Bu ko defee yéen ñi jëf-jëf ji ak sëñ Ibrahima ñoom ñu xam ni mu leen di amale njariñ. Li ma ci doon leeral rek mooy historique boobu, te fas yéene tamit ngir soññ ci sëñ Ibrahima, soññ ci bokk taalibe yi nekk foofu, ngir su ëllëgee suñuy waajal lu mel nii ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax centre dialyse bi, comme niñ ci ni ci hôpitaux yëpp jariñoo ci Touba te jaaree ci Moukhaddamatoul Khidma. Xam naa kon sëñ Moustapha yow la ñuy jox kàddu gi, soo leeralee ba noppi nag sëñ Abdou Lahad mi moom dana yëkkati kàddu yi soññee ngir ci turu sëñ Afi ak turu daayira bi. Waaye ñun en tant que ndaw ak acteur boo xam ne dañ ci doon dox ngir mu facilité mën a ñëw ngir nit ñi jariñoo ko, lii kon laneen ndam lay doon loo xam ne ñun tamit dañuy jàpp ne ndam lu ñuy ndamoo lay doon, waaye ndam la tamit loo xam ne daayira Moukhaddamatoul Khidma da koy ndamoo. Waaye yow nag yaa ciy gën a bénéficié wu, ndax matt gii sax matt la. Waaw, wax dëgg yàlla, ndax ñun dañuy jàpp ne fu waay di xidma rek ñu ne dañ caa war a jàpp. Waaw, loolu daal moo doonoon kàddu yi ñuy ubbee. Kon ci Moussa ñu jox la kàddu.
Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëriñ Abdou Lahad Bousso Makhtar, ñu ngi lay nuyu di la yóbbante nuyoo ci sëñ Abdou Lahad Bousso Thierno mi toog sama wet, di nuyu mbooleem waa Muxaddamatul Xidma yiñ bokkal jataay bi, di nuyu sëñ Moustapha Guèye mi nga xam ne moo fi représenté malade yi. Sëñ Abdou Lahad Bousso Makhtar nag moom day sama goro, ba pare tam doon kenn ci Muxaddamatul Xidma, nga xam ne gannaaw yàlla liggéey yu bari ñun buñ ko dee def ci Muxaddamatul Xidma ci moom lañ ko jaarale. Sëñ Abdou Lahad Bousso Thierno, ñu ngi lay jaajëfal, di jaajëfal mbooleem koo xam ne mi ngi ànd ak yow liggéeyu Muxaddamatul Xidma, waaye di jaajëfal sëñ Ibrahima Dieng mi nga xam ne lu mel ni itteem la, ndax fan yee rek yónnee na ma ay pousse-pousse yoo xam ne ñi am problème mu tànk ñooñu laa ko jox. Muxaddamatul Xidma nag su ma fi toogee di recevoir garab goo xam ne dafa jëm ci malade dialysé yi, comme ni ko sëñ Abdou Lahad Bousso waxee, muy sama matt gi mosu leen ma cee seetaan, ndax saa buñ ko masaan yëkkati rek yéenay premier partenaire bi nga xam ne daa ngeen ci teg seen loxo pour mu jàll. Yaakaar naa Moustapha mii toog du ma bàyyi ma fen, du wax Muxaddamatul Xidma guléet ci ngeen di taxawu malade dialysé yi depuis ba centre bi amee ba tey. Te sax la tax mu yeex loola man mii maa koy jéggulu, ndax information yi ngeen ci waroon am bu ngeen ko ca amoon kon doon na ëpp loola. Waaye at mu jot di ngeen def délégation yor seeni enveloppe ñëw jàppale malade yi, waxtaan ak ñoom, dalal seen xel. Te loolu yaakaar naa moo tax sëriñ bi teg leen fi. Sëriñ bi tegu leen fi rek par hasard, maanaam yàlla mooy dogal mu tànn ñi nga xam ne lim leen dénk man mi jaxasoo ak ñoom xam naa ne mën nañ ko, ndax mën ngaa dénk nit mbir ba pare sax te du ko doxale na nga bëgg, te fekk dootoo ca mën a génn. Waaye bés bu set ñun ñuy toog ak sëriñ bi xam nañ bu baax ne bu dul sëñ Muntaxa ci partenaire, yéenay deuxième partenaire boo xam ne saa buñ gestoo gis leen. Garab yi nag nuru na lu tuuti ci ki koy gis, waaye tuutiwul, ndax pikir yi nga xam ne malade dialysé bi munu koo ñàkk, pikir bi gën a néew lu muy jar 2000 lay jar. Ay doos la nag, am na kuy jël buy jar 10 000 francs, am na kuy jël buy jar 16 000 francs, am na kuy jël buy jar 27 000 ba 50 000 am na. Pikir yooyu nag li muy jariñ malade bi mooy malade bi bu xasee am doye di roño, rein bi nga xam ne moo doon produire deret yaram bi soxla day perdre. Kon Il faut mu di ko utiliser, jël piqûre bi pour mu mën koo remplacer loolu, donte day def dialyse am tam. Piqûre bi am na ñu koy jël semaine bu ne, am na ñu koy jël 15 jours, am na ñu koy jël par un mois. Kon bu ngeen yëkkatee loo bu toll ni jox leen ko, yéen ñi ko joxe da ngeen di gis ne dafa tuuti ci seeni bët, waaye lii fi mu ne xaalis bu bëree bëri la. Yéene ji rëy na, waaye ñi ngi ñaan ñi ko jëf buñ koy jëfaat yàlla nañ ko gën a man. Di jaajëfal mbooleem waa Muxaddamatul Xidma yi nekk bitim réew comme ñi ngi ko limee. Man defe naa bu dee sëñ Mass Thiam menn ma xam naa ko bu baax a baax, mu nekkoon boori Livorno, nangu woon sonn ci daayira yi lool. Man boobu maa jiite woon fédération sëñ Touba bi nekk Torino, diggante Torino ak Cuneo, man ak sëñ Fallou Diatara, ma di ci profité di ko nuyu. Taxawaay yu mel nii rek lañ masan doon def. Bi ñuy taxawal hôpital bi ci yu mel nii la jaaroon. Ñun ñi bokkoon nañ ci acteurs yi ko doon def. Kon bu àdduna doxee bañ delluwaat di taxawalaat lu mel nii ba am ci résultat yu mel nii, loolu du hasard, liggéeyu Serigne Touba la. Kon Serigne Abdou, ñi ngi leen di nuyu, di leen yóbbante ci Serigne Afia Bousso mi nga xam ne moo nekk ci bopp bi, di jaajëfal mbooleem membre bu nekk ci Muxaddamatul Xidma, waaye di jaajëfal sëñ Ibrahima Dieng ci taxawaay bii, ànd ak ñun nag ak yéen di massawu malade yi nga xam ne ñoo tax ñu di ko def, ndax ñoom ñañ koy jébbal te ñu aajowoo ko lool, buñ sañoon dañuy bokk ci ñiy taxaw nit ñi. Kon nag bu leen yàlla tegee natt bu toll noonu te fàttewuñ leen, lu ngeen ci def doyut. Waaye alhamdulilah bi ngeen ko bàyyee xel, ndax daanaka kenn ci yéen ku nekk rek ku dajeeg man ba ci bërki démb rek ci màggalu sëñ Moustapha Jigal gi, sëñ Abdou Lahad Bousso mi ci des, bi ma gisee rek xelam daa dem ci malade yi. Nga xam ne daanaka buñ ma gisee rek ñoom li ñuy njëkk a def mooy seen xel dem ci malade yi. Sëñ Ablaye Diop ci la bokk. Ñu leen di jaajëfal baax, sëñ Fallou Mbacke di jaajëfal ñëpp. Buñ doon topp wax ji tam mën na gën a gudd, ndax jëf ji rëy na te du tay. Waaye nag yéen ñi ko jëf yéen a gën a xam njariñul xitma, ndax defe naa junñ ko ci sa biir wax. Kon ñu ngi leen di gën a tàllalaat loxo, di leen gën a wax ne barab ba soxla nañ ku leen jàppale, soxla nañ même daamar, waxoon naa ko sëñ bi, joo xam ne am na malade yoo xam ne seen tànk yi am na jafe-jafe sax pour jóg dugg ci taxi pour dem faju ci. Te chaque semaine malade bi dina dem 3 fois ca hôpital ba, day jël taxi dem def dialyse am 4 heures de temps, jëlaat taxi ñibbi. Noonu lañ koy jàppoo ba abadan. Loolu kenn ku ne xam na ni metti na. Ñenn ñi dem nañ ba mënatuñoo liggéey, ñenn ñi seeni yax da leen di jàpp. Gis nga Moustapha mii ay at ci gannaaw buñ masaan di ànd di dox doo xam ne dafa tawat, te mooy mu ngi nii fi ne nii buy dox bu yurut beeke yi du dox, te am na ñum tane. Loolu yëpp ñu bàyyiwaale ko xel, xam ne li ngeen def nii xam ngeen fa mu jëm. Yàlla na ko yàlla nangu, yàlla sàmm leen sàmm ñu bañ yàgg jëf lii te dara bañ noo dal. Suñ xol sedd na guy, suñ xel dal na tam. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu di leen ziare. Maa ngi tudd Moustapha Guèye, nekk fii ci Touba. Fas fi yéene yëkkati rek ay kàddu. Kàddu yi nag lépp rek kàddu yi cant la ak kàddu yi ñaan. Ndax bu ngeen gisee ñi ma jiitu sax daanaka wax nañ wax jëpp, waaye comme dama fee teewal mbooloo rek te it jëf ji ci ñun la jëm si, faaw ñun tamit ñu sant. Cant gi nag dañuy njëkk a tàmbali sant ko Serigne Mountakha Mbacké Basir, xalif général, di ko sant di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko. Di sant tamit ñi nga xaay bi ñi ngi ci dëkk bi, te it ndigal li nga xaay bi ci la Sëriñ Mountakha santaane lépp ña nga ca. Ndax wax dëgg fa yàlla am gis nañ ne ñun ñi nga xaay bi ñoo tawat di faju ci hôpital ba, ñëpp ñi nga xaay bi nit ñu baax lañ, ña nga ñu fa fekk. Jëf ji da koy seere. Ndax Serigne Moustapha Diakhaté mi toog depuis ñu tàmbalee faju ba nëgëni, mu ànd ak ñun ci juróom-ñaari machine yi ñu yore woon. Dëkk bi yi ñu xam ne loolu yëlloo ko ci jalis, muy dox di wax di dox di wax ba ànd ceeg sëñ Mountakha ak ñu mel ne ko waa Muxaddamatul Xidma yi tabax hôpital centre boo xaay bi lu mu gàtt gàtt def na 35 machine. Loolu nag ñu cee sant bu baax a baax. Bala maa sori nag may sant sëñ Thierno Bousso Makhtar, sëñ Ablaat Bousso Makhtar ak sëñ Ablaat Bousso Thierno ak mbooloo mi fi fekk yëpp ak waa ñi ngeen bokkal liggéey bi ci jumaa ji. Di leen sant di leen ñaanal ci woote bi nga xaay bi sëriñ Moustapha Diakhaté woote na ko ba mu duggee seen nopp ba tey toogu leen.
Yàgg nañ leen a xam, yàgg nañ leen a gis ngeen di ñëw ca barab bee nga xaay bi fa la ñuy jalise, di ñëw di indi ay ndimbal. Ndimbal loo xaay bi def ngeen ko fa ngeen ko war a def, ndax ñun dey soxla nañ ko lool. Ndax fee de ku néew doole ku ne nga fa, comme ni ko suñu saa waxee léegi. Transport bi nga xaay bi rek mooy dem diggante hôpital ba kër ga, léeg-léegi dañuy të, waxuma la ak ni di jënd garab yi nga xaay bi ci gën a néew 2000 lay jar, am ci jar 27 500, am ci jar 12 500. Ngeen yëg lool nag tax am ay nit yoo xaay bi ñu ngi ci bitim réew, ngeen jàppanteeg ñoom, waxanteeg ñoom, jokkalanteeg ñoom bañ indil ñu garab yi nga xaay bi boo ko gisee ci carton bi da nga koy xeeb, waaye xaas bari lool la. Ndax li ci nekk ay boîte la yoo xaay benn bu ne ëmb na ñeent mbaa ñaar, te benn bu ci ne boo ko jënd na nga ko jënd lu jege 5000 mbaa da koy mat. Rëy na ci ñun lool. Fàttaliku gi ngeen ñu fàttaliku ak di ñu ñaanal nekk ci liggéey ci jumaa ji rek, loolu rëy na ci ñun. Ndax yéen fi ngeen di liggéey, ku fiy liggéey comme ñaanal rek dana am barke ba. Da ngeen di sol seen dàll toujours di dox ba ñëw ca fee ñuy jalise, di yëkkatee enveloppe, di ànd ak suñu Saa Jaxate mii di ko teg suñu loxo, ñu koy séddoo, di ko dolli ko suñu paas, di ko dolli ko suñu njëndum garab. Kon mënuñu leen a fay, ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen ñaanal ànd gi ngeen a ànd ak suñu Saa Jaxate di woote. Ñi ngeen di woo ci lii, Yàlla nañ ko dégg te wuyu leen, ndax ñun ñuy jox soxla, ñun ñuy ko jox soxla nañ ko. Ndax damay wax ne transport bi cher na. Fii may waxe yow nii, heure bi nii réeragunu, julleegunu gee. Soo demoon am na ñoo xaay bi fi ne fa la ñuy xala fanaan, ndax paasu fajar gi day metti ñoom. Ndax jóg 5 heures du matin wala 4 heures du matin, faw na nga jël taxi ci dëkk bi, waaye transport buy transport 10 ak 20 amut. Ba tax na ñoom dañuy profité, comme ñàkk nañ paas, dem fanaane fa pour fajar ñu mën a jël jéem a yéegaat ci oto yi, yéeg wàcc dox ndànk. Loolu metti na. Am na fa ñoo xaaye lan la fay indi aller retour 5000 la ñuy fay. Am na ñoo xaay bi ña gën a néew lay 3000, 2500, te dañ koy bokkaate. Ndax am na ñu jóge ko ba Daarul Moxti, am na ñu jóge ko ba Mbàkke, am na ñoo xaay bi fa ñu jóge ci dëkk bi la leen fay loxarte ba indi leen ci hôpital ba, ka jóge Daarul Muxti leen gën a yomb paas, ndax xataay bu mu xat ak roqe bu mu roqe, te moom dong dina engagé taxi pour mën a ñëw jëli si. Kon ñun ñu ngi sàkku ndimbal, di tàllal loxo, ñu gën ñoo dimbali, gën ñoo fàttaliku. Suñu soo wax na ko léegi, ñun buñ sañoon dañuy bokk ci ñay joxe, waaye duñ bokk ci ñay laaj, waaye Yàlla moo ko bëggee noonu. Waaye ñu ngi sant nag Yàlla bu baax a baax a baax ba ngeen ñuy taxawu di ñu jàppale, ndax feebar lu metti metti kat su amee ñu leen jàppale, seen xel war naa dal, ndax jullit day gëm Yàlla nangub dogal. Te bu ngeen ñu taxaw a jàppale ñu, dañ ko gën a mën a gëm, dañ ko gën a mën a doyloo ba da duñ caalit ba ala yumi diini. Kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Ñii def lii, ñu ngi leen di sant, di leen ñaanal fañ nekk di fa liggéey, lépp lu ñu fa liggéey Yàlla na barkeel ci barkeb Jumaay Tuubaa. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax, di leen gërëm. Niñ ko bëgg a waxee xaj na luñ ko ni mane, waaye suñu xol sedd na guy, ndax ñay faj ca hôpital bi, muy commencé directeur ba ca docteur ñaa ngeen bokk liggéey ba, ñoom yéen a ngi leen dimbale ci faj bi. Ndax lii ku ko def yaa ngi dimbali doomu aadama buy faj, te yàgg ngeen ko def. Ndax hôpital Jannatul Mahwa ay taalibe ko tabax, centre dialyse bi ay taalibe ko tabax. Kon yéen a ngi fi fekk garab ak i ndimbal, loolu Touba moo ko yaayoo, moom doo ngeen moo ko am. Lii am ñun dañu gis ku jóge Kolda ñëw, ku jóge Tamba ñëw, ku jóge Ziguinchor ñëw, waaye enveloppe yi ngeen ñu jox ak ndimbal yi bu ñëwee dañ naan fañ jógee lool, lii amu fa. Kon ñu ngi leen di sant bu baax. Touba nag mënut a yem ak fenn. Ñu ngi leen di sant, leen soññewaat nit ñi gën leen a dégg, gën leen a wusi ci ndimbal li, dañ koo yittewoo. Ndax suñ jalis bu la dalee sa mbokk yëpp dañuy jeexal, dana dem ba am ñoo xaay bi sax boo leen woo duñ la wuyu, ndax dañuy xam ne ndimbal rek yow moom ngay wootee. Kon damay profité di sant Sëñ Moussa Jaxate mi nga xaay bi, wallahi asim lu mbokkum jullit amu ko ca, te ku ci am mbokk moo la gën a taxaw ci moom. Ndax Moussa mi xam na ci malade loo xaay bi kam dëkkal ci genn kër, muy ndey wala muy bàyyi wala muy yaayam, xamu ko ci. Xam naa li ma wax te billaahi wallaahi ci Jumaay Tuubaa la toog di ko waat, ndax maa jiite malade yi foofa, te bari na malade yoo xaay bi toujours dañ may tawal loo xaay bi dama tawal loo xaay dama koy wax, te saa ma ko waxee muy guddi muy bëccëg, wallaahi lazi laa ilaaha illallaah, mu yëkkati ko teg sama loxo saafara loolee. Kon ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax. Sawar na lool ci taxaw ci malade yi. Li mu wax léegi dëgg la, ku la gis sa xel dem ci jalis ndax sa taxawaay, ku la gis sa xel dem ci social ndax sa taxawaay. Yàlla na Yàlla fay leen. Maa ngi jégalu ci kàddu yi, jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ Moustapha Diakhaté, ñu ngi lay nuyu bu baax ak Sëriñ Moustapha Guèye ci turu daa'irat Muxaddamatul Xidma, di yëkkati kàddu ci turu Sëriñ Afiya mi nga xam ne moo ko jiite. Kàddu yi nag Ci ñaar rek lay jëm. Benn bi mooy sant, bi ci des itam mooy soññi ñi nga xam ne sañ nañu leen a soññi. Cant gi nag dañ koy tàmbalee ci ni ko Sëriñ Abdul Ahad mi waxe, waaye ñun nag dañ koy tàmbalee ci moom, ndax Sëriñ Mamor moom Cheikh Mouhamadou Mourtada moo ñëwoon fii sàkku ci noonu ñu wut ndaw boole ko ak moom mu dem ci diaspora bi ngir xamle fa daayiratu Muxaddamatul Xidma ak seeni taxawaay, jokkale leen ak ñoom. Ñu tànn Sëriñ Abdul Ahad mi boole ko ak moom, mu ànd ak moom def tournée. Waaye boobaak léegi itam at mu jot, même bu demee ci yittey boppam, paasal boppam, doxi yittey soxlay boppam itam, day bàyyiwaale xel daayira bi fu mu mën a dem, di xool lépp loo xam ne lu amal njariñ barab bi la, mu di ca taxaw taxawaay yoo xam ne yu yéeme la, yoo xam ne sax léeg-léeg mën naa indi gàllankoor ci moom la muy doxal boppam, mën naa indi ak yeex ci la muy doxal boppam, mën naa indi yu bari, waaye yooyu yëpp xoolu ko, liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek la ciy xool. Te bu koy defit da koy def ak pas-pas bu sell boo xam ne ñam ko seqal ñëpp, pas-pas boobu day mujj maasaale leen, ndax xam ngeen ne pas-pas dafa mel ne courant, boo ko amee di ko jëfandikoo, di ko doxee, di ko waxee, ki ngay jëflanteel day mel ne daf koy maas. Doxin woowu la ciy dox ba Yàlla dogal mu ni mu ko waxee léegi, mu daje ak koo xam ne am na taxawaay yu mel noonu, di ko tuddee Serigne Ibrahima Dieng, ñëw na fii ci barab bi. Muy ndaw moom itam loo xam ne yitteem jëpp mooy taxaw doomu aadama. Ñëw na fi, ànd na fi ak ay tubaab yoo xam ne ñoo koy jàppale ci liggéey bi. Gis nañu taxawaay yi nga xam ne moom lay taxawu ci Sénégal gépp, rawatina région Louga bi nga xam ne fa la dëkk. Waaye ren jii nag bi Sëñ Blaat gisee ak moom, waxtaan ak moom ci Touba ak yitte ji nii mu ko waxee léegi, def na ca yitte joo xam ne kawe na njort. Waaye la ca gën a yéeme mooy bi ko Sëñ Blaat di wax, xam naa loolu daf ko fàtte, fekk na moom waajaloon na la muy waajal ba noppi ci at mi nga xam ne dara waru ci woon a topp. Waaye bi mu ko waxee Touba bi, xamal leen importance Touba ak ni Touba toll ak màggalu Touba gi am Touba ak li muy généré ci mbooloo, tubaab yi dañoo wëlbatikuwaat jaaju daal ne kon lañ waroon a def moom defoon nañ ko ba noppi, waaye danañ defaat leneen loo xam ne dañ koy def ngir Touba googu mu ñëw Touba. Te buñ sañoon sax dañ koy def balaa màggal gay ñëw. Noonu it lañ ko defee ñoom, joxe nañ ko li jiitu màggal. Taalibe yi fa nekk it walanteeru ne ñoom buñ ko joxee nu paas bi mën a toll la koy indi Touba, ñoom ñoo koy taxaw ba mu agsi Touba. Lépp nag ci taxawaay Sëñ Abdou Lahad mi suñ borom dogal ñu def lañu def nañ ca la ñu war a def lépp. Problème mu transport muy te mooy bateau bi ko waroon a indi am tardement, ñu reporté date bi mu waroon a départ, moo tee mu fekk si màggalu Touba. Loolu kese moo tee mu fekk si màggalu Touba, donte noonu na ci sës nag, waaye dafa waroon a ñëw lu jiitu màggal, waaye lii moo tax mu yéex a ñëw. Waaye sun borom gis nga li muy def bi mu tardé màggal, xam ngeen ne gàmm, màggal ak gàmmu 23 la. Ci guddi gàmmu la egsi Touba gi, ci la egsi fii ci jumaa ji. Boo ko mooy egsi Sénégal, mais ci la egsi fii ci jumaa ji. Taxawaay yi ci war a am yëpp itam ñu taxawu ko ci. Noonu mu ko waxee itam ba mu egsee, ñu xam ne jumaa ji mooy ndey dëkk bépp, waaye mooy ndey taalibe yëpp. Li fi ñëw soxla nañ ko, ndax fajukaay yi nii ci biir jumaa ji lu mu bari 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 bari, li fi daje ci ay mbooloo ak événement, xam nañ ne lu fi mën a ñëw ci garab soxla nañ ko. Waaye nag la am solo mooy na yaatu, njariñ dafa war a yaatu. Te liggéey bi li ñuy tudde xitma dafa nekk loo xam ne doo kenn du ko jël di ko jagoo, yow mi koy def keneen a tax nga di ko def, waaye la cay niiru njariñ lu teew moom du sa mbir. Mooy li mu seeral Sëñ Muntaxa, Sëñ Mustafaa mi léegi, te ñun ñëpp ñu xam ko ci moom. Ci noonu lañu ko tasaaree ba fu mu war a àgg rek àgg na fa. Njuumte li nag xëy na amoon na ci teeloon a xam lii ba ñu waxoon ko ca njëlbéen ga, ñu teeloon koo bàyyi xel, wutal ko lu li mu yàlloo ci ay garab, de kon nëga ni fekkoon na lii ñëw ba noppi. Waaye bi ci xel demee it, sëñ Moustapha jokkoo ak sëñ Ibrahima moomee, sëñ Ibrahima dafa jokkoo waat ak sëñ Abdou Lahad, de ko ah man kat yow sama bunt ci Touba, am na koo xam ne waan jokkoo nañ, waxtaan nañ ci lii ak lii. Léegi nag Comme na nga xamee yëf yi jàlloon na, defoon na nii, defoon na naa, na nga waxtaan ak moom ci li mu war a waxtaanee ak moom. Sëñ Abdou Lahad ne ko ah, kooku de am na taxawaay ci dëkk bi yoo xamante ne bii ku mat a jàppale la. Wax ko taxawaayu sëñ Moustapha ak ni mu doone jàmbaar ci liggéey bi ak lim ciy jànkonteel guddeeg bëccëg. Ba mu jaajuwaat ne kon nag du mën a xew rek, xëy na li lu mën a am ak nu mu mën a toll des na ko toppatoo, teg ko ci sa loxo nga teg ko ci loxol sëñ Moustapha. Noonu la def itam di dégganteeg moom, di dégganteeg moom ba toppatoo ko. Ba mu ko toppatoo it sëñ Abdou Lahad mi def ca taxawaay yam defoon ca taxaw ca lu njëkk la, waxtaan ak bokki taalibe ya fa nekk bañ jël ko ñoom ci seen loxo teg ko ci CPS ba mu agsi nii tey jii. Kon sëñ Abdou Lahad, yow ci turu Muxaddamatul Xidma ñu ngi lay sant ci taxawaay yooyu nga amee, di la ci gërëm te di la ci ñaanal sun borom gën laa dëgëral te gën laa sàmm te bàyyi la ak sam xel ba li nga war a def nga def ko. Keneen cant gi ci des sëñ Moussa, yow ci yow lañ koy jëmee, ndax da ngaa nekk nit koo xam ne taxawaay yii nga amee nii, man ba ma la xamee ba léegi ci taxawaay yooyu laa la xam. Taxawaay yooyu lii dafa fës ràññi ko ci, waaye Muxaddamatul Xidma gii ñuy wax nii tey jii moom mii ci la bokk, membre la ci, te taxawaay yu am solo la ci taxaw itam. Lépp lu ñuy woote wala lu ñuy yëngu, kenn du ko fi jiitu, kenn du ko ci man. Ba fii muy wax ak yow nii, du ci koor gi, du ci màggal gi, du ci benn événement boo xamante ne bii du ay taxawaayam daf ciy feeñ beneen. Te yor na lii wax dëgg yàlla dis na gann ci moom, waaye teewul nag fu mu gis liggéeyu Sëñ Tuubaa te war caa bokk, ma ngi cay dox. Loolu moo tax lépp lu mu nekk duñ ci sañ a bañ a nekk, ndax li nu nekk da cee ànd ak ñun ba jeex ci tàkk. Kon lu mu nekk dañ cee ànd ak moom ba jeex ci tàkk. Loolu mooy buñ ko mënee wut ci suñuy jëmm itam, suñuy xol moom di ko def. Liñ xëy na liñ yéene mënuñ ko, waaye nag suñuy xol moom ànd nag moom ci lépp, ànd nag moom ci fépp, ànd nag moom ci lépp lu muy def ci liggéey bu mel nii. Rawatina nag ba ko yàlla xiiree ci liggéey boo xam ne bu ñuy wax xidma dëgg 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 dëgg, loola ci diggu xidma lay bokk. Te mooy xidma mooy nga jiital njariñul keneen ci sa njariñ. Li ngay jëf itam séentuwoo ci pay kenn ku du sun borom subhaanahu wa taala. Te ku ne xam na ne ki wére di moom xalaatoo lum lay fay, xalaatoo lum lay may, xalaatoo ca ku lay tagg, xalaatoo ca ku lay xas, waaye la nga ca xalaat mooy pay ak sunu borom subhaanahu wa taala. Te jëf moom bu sellee rek sunu borom nangu. Kon nag yàlla na de sunu borom may gën a kàttanal. Lee nga jëf ne ci diggante bii nga ko jëf, ku ne xam ne ndimbal sunu borom dugg na ci, waaye nag ndimbal loolu yàlla na yokk. Nii nga ko téyee ne ngeen itam mën nga ko def ba noppi dem teg ko fa dem, waaye nii nga leen accompagner. Te Sëñ Moustapha mii wax ko léegi ba rongoñ yëpp génn, bi muy wax ñëpp suñu rongoñ ngi génn, loolu itam lu am solo la. Kon ñu ngi lay ciy sant bu baax di gërëm. Fi ñuy daanee la nag mooy sant ci cant yi mooy sëñ Ibrahima. Sëñ Ibrahima wax dëgg yàlla taxawaayam rafet na lool, taxawaayam rafet na lool, ndax mel na ne kere ba càkkuteeful Tuuba ne toq ci noppam, amu yëndalatul, fanaanatul, amatul jàmm, fu mu jàpp ne mën na faa amee lu jëm si Tuuba rek taxaw na ca ngir mu jëm si Tuuba. Ci mbokkum jullit moo xam ne yéeneem rëy na, jëfam rëy na te rafet na. Waaye noonu cant googu it duñ ci mën a fàtte mukk bokki taalibe yi nga xam ne ñoo fa nekk, muy sëriñ Xaali Jaañ ak sëriñ Ibrahima Sëy ak ñañ ko seqal ñëpp, sëñ Daaru Touré. Ñoom it taxaw nañ tem ba lu mu lijjanti, lu mu laaj ngir mu egsi Tuubaa danañ ko def. Luñ mën a lijjanti rek, lu mu laaj ngir mu egsi Tuubaa danañ ko def ci lu mu gën a gaawee nag. Ñooñu it mat nañoo sant bu baax a baax a baax a baax, di leen gërëm. Soññe bi nag moo ci des, kon loolu mooy tomb bu njëkk bi. Tomb ñaareel mooy soññe bi. Soññe bi nag moom mbir mi moo soññe boppam. Bépp doomu aadama buy dund, wala sax gépp borom ruu guy dund, gépp borom ruu guy dund, moo xam muy nit, moo xam muy rab, moo xam muy meñ gàncax, lu mu mën a doon, am nga wàll ci tawat. Kon nag jëlal sa bopp rek teg ko ci palaasu ki tawat, te xam ne kookee tawat suba mën naa wér, yow mi wér mën ngaa suba mën ngaa tawat. Ba tax na lépp lu mu soxla woo, bul jàpp ne moom moo ko soxla, waaye jàppal ne yow yaa ko soxla. Su kenn ku nekk jàppee ne tegee boppam ci palaasu ki wéradi, Jàpp ne lii kii wéré di tey jii soxla kat, moom mii suba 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 mën na koo soxla, dana taxaw temm ci saafara, jéem a saafara loole, ndax Yàlla sax mooy saafara, waaye lu mu mën ci saafara mu jéem ko cee def. Lii nag dafa nekk loo xam ne kim dal lottu na ci jóg di wutali boppam lu mel nii, ndax ni ko sëñ Moustapha waxee léegi, benn semaine juróom-ñaari fan la, nga bëgg cee dem ñetti yoon, mënta ànd ak jóg di wuti dara, mënta ànd ak jóg di doxi dara. Ñi Yàlla defal tawféex yi ñuy man di dem ak dikk di sàkku rek, ñoo war a taxaw, ñoo war a taxawu ñooñu. Kon nag ñu ngi gën a soññ ñëpp ci ñi ñu ko sañ a wax, ñu gën leen a taxaw bu baax a baax a baax a baax a baax, te xam ne nun ñëpp am nañu wàll ci tawat ji, te ku nekk la mën a dal, jombul kenn. Kon kim dalagut nay bàyyi xel kim dal ci gën koo taxaw, ak xeeti tawat yëpp nag gën leen a taxaw, waaye tawat ji nag da cay raw, ndax tawat ju ne mën nay am rendez-vous weer, mën nay am rendez-vous 15 fan, mën nay am nangam, waaye ñetti yoon par semaine diis na, metti na, transport bi dong jaay jafe na. Kon nag luñ leen mën a dimbalee lañ leen ko dimbalee, rawatina ci lu man di jëli maladie ni ko sëñ Moussa waxe léegi. Loolu moom ñu ngi ñaan bépp taalibe bu ko Yàlla man loo lu mu ca man mu daal di koy def ca saase. Lii daal mooy kàddu yi nga xam ne moom lañ ne woon danañ ko soññee, di santaat ñëpp, di gërëmal ñëpp, di ñaan suñu borom mi nga xam ne dara tawu ko mu yàggal fi Cheikh Mouhamadul Mountakha ba mu àggale mboolem mébét yi nga xam ne moom lay mébét ca liggéeyal Serigne Touba ci barab bii, dañu ànd kook moom te naalaat yeneen te sottal ko ci barke Cheikhul Khadim. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.